Adama Fall, responsable bu APR bi la ñu daal di teg loxo. Division spéciale bu cybersécurité moo amal lu ni mel. Moom responsable APR bi, li ñu koy daal di tuumaal moo di dafa daal di retiré ci compte Wave am 70 000 francs yoo xamante ni moomu ko, maanaam ka ko doon yónnee dafa juum daal di koy def ci numéro moom Adama Fall daal di koy retiré. Loolu moom moo waral ñu daal di koy teg loxo diggante mardi ba mercredi. Kon mi ngi ci loxoy yoon moom Adama Fall nag. Ba ñu ko daal di convoqué, la mu daal di xamle moom moo di loolee dara du ca dëgg, ndax moom sax numéro bi ñuy wax amul benn yoon application boobee di Wave ba mu ciy def ay retrait. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo daal di moom 70 000 yi porté ko plainte ba ñu koy convoqué, nee na moom Adama Fall retiré na koppar yu ni mel te juumul benn yoon ci numéro boobee muy wax. Di noonee nag la kon ñu daal di defi càmbar, enquêteurs yi daal di découvrir ne Adama Fall retiré na bel et bien 70 000 francs yooyu ñuy wax ci numéro bu ni mel. Loolee waral nag ñu daal di koy def garde à vue ba présenté ko ki nga xamante ni nag moom moo di yóbbu nañ ko kon ni ki démb defeere ko ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru. Te it daañu ko àtte le 2 juin la ñu wax. Bu amul soppite dina taxaw ci kanamu yoon, ñu xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm ci dossier bu ni mel.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëgg. Dama déggoon ca mujjoon ci Adama Fall doon wax naan ku koy tëj Sénégal bàyyam juddoo. Moom de defe naa ne 70 000, 70 000 ko mujjee fanaan loo Rëbës. Waaw, waa ji la fanaan loo Rëbës moom. Kon bàyyam fu mu ne ci àdduna ci jamono ji? Adama, sëñ bi Fall, yow ni nga ni président ba lay tëj bàyyam juddoogul, loolu nga waxoon. Ah, 70 000 moo mujjee, moo tax moo mujjee tax nga fanaan kaso. Barki borom Tuuba Daaru Muxti. Laahi yàllaay karim ser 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 ser. Maanaam waa benn leen suñu borom di wane boppam daa yéeme quoi. Barki borom Tuuba. Léegi su la Jomaay tëjoon, dañ naan non, da koo jaay doole, wala ñu ne Sonko ko tëj lu nangam nangam. Léegi nag 70 000 lu jàmbur la moo tax mu fanaani Rëbës. Yow nekk Adama juboo de. Yow 70 000 lu jàmbur, Adama, nan la borom di juumee nga war ko delloo? Adama, nga tëdd ci ah bon 70 000 francs moo tax nga fanaani Rëbës. 70 000, yow kay ko am nga ne boo tëddee ci million du kenn jarta wax. Ah, ay Fall, ay waay Fall, man de waroon sant Fall nag. Barki moom Seex Fall, waroon sant Fall nag. Sa sant wi nañ ko soppi de, sant wi nañ ko soppi de, Adama. Ah waay, bàyyi ngay def waaye sama copain, sama copain, ay sama copain, sama copain. Ban sambur nga fanaan guddi démb? Ban sambur? Ah, dem nga paquetage ak Dambulo ak Seras. La ilaha illallah. Te boo moytul nag gars yi ak ñoo yëpp chambre 14 tem ñu dugal la sama chambre ba 14. Seet te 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 tey Fall. Ah, yàlla def nu su ndox mu sedd rek, ndax heure bi daa ñoo nekkandoo woon fële ca Liberté 5 di jaayam xar nga fay romb ñuy naanal caan. Ay heure bi ren moom ma ngi la fekk Rëbës, ah, ca sambur ya. Ah, ñaanal yàlla rek moo nga Tabaski fekk la ci biti, ndax daaw daa mel ni sama copain Abbas la jaayanam xar de. Tey Fall.
Adama, waxoon naa la moytul Sonko nga bañ. Nee naa la Sonko wàlliw la, ku ko songu sànku. Léegi nag gars yi, Adama Fall mii nag mi ngi mandat dépôt. Sàcc bu rëy la, daa sàcc. Dafa am benn waay bu juum envoyé ko xaalis 70 000, di ko woo mu bañ koo jël. Adama retiré xaalis bi. Léegi waa ji nag porté ko plainte. Xam naa nag waa ji ab patriote la, te patriote yi moom seen xaalis wax dëgg fa neex yàlla lekkul. Adama da daan toog ci télé yi di fen, léegi doyatu ko, day sàcc. La moo la jaral lii? Yow nakate sa wax ju bëri ji yëpp ab sàcc nga, juboo. Lii la ñuy wax ak seen jubadi. Keroog nag dégg naa la nga toog ci plateau naan non, tabaski ren bi Sonko sama xar Ousmane Sonko moo ma koy jox ci par force. Ah Adama, kon yow da ngaa amut xaru tabaski moo tax nga luubal alalu jàmbur, sàcc nga. Léegi nag cette fois-ci moom xam nga da nga daan dem di ñëw, mais cette fois-ci doo ñëwaat parce que yóbbu na la mandat dépôt. Lii moo tax rek ñu naan waa APR ay sàcc ngeen. Kéwél du tëb doom de bët. Sagam seeni ministre ak seeni DG ñoo mën a sàcc alal réew mi sax comme tumaak yéen mbuucaa mbuuci. Léegi nag au suivant gars yi, comme d'habitude, Adama Fall mi sàcc bu rëy la, na ko àdduna bi yëpp yëpp sàcc nga.
Patriote yi, ni ngeen def opposition bi démb, kontaan naa ci yéen de. Gisoo leen fenn ci réseaux sociaux yi. Suma gars yi, maa leen di béggee, siyaar gars yi. Gars yi, patriote yi, yéen a bari doole. Xam leen maanaam Maanaam pouvoir bi ngeen am, doole ji ngeen am, surtout si réseaux sociaux yi. Démb opposition bi dañ doon def soi-disant contre dialogue. Man de gisuma ko fenn, man si réseaux sociaux yi gisuma kenn wax ci, gisuma benn patriote wax ci. Moo tax réseaux sociaux yi gisuma ko fenn. Lii mooy yoon, lii mooy li war a am. Ñu bàyyi maanaam yenn détails yi, ñi nga xam ne maanaam amuluñ njariñ réew mi, ci seen bopp rek lañ nekk, seen intérêt bopp, ñuy fësal ñun ñi nga xam ne maanaam réew mi moo leen soxal, muy président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement Ousmane Sonko. Lu munta ñàkk, opposition bi bu ñu waxee mën la ñoo def réplique grawut, mais am na détail yoo xam ne ay contre dialogue nekk di fàtt nit ñi. Nañ leen xam lan lañ am. Réseaux sociaux yi ñun ñoo ko moom. Kuñ bëgg mu siiw day siiw. Képp kuñ fi maanaam 24 heures wala une heure de temps wala si réseaux sociaux yi rek, Sénégal gi yëpp wala àdduna bi yëpp xam ne yaa ngi ci biir réseaux sociaux yi wala am nga ak problème patriote yi. Mais am na ñoo xam ne mérito wuñu maanaam ñu leen di taf di wax ci ñoom, parce que Sénégal ñoru leen.
Te ngeen ñëw ñu liggéey dëkk bi. Dialogue bi nag, j'en félicite tout le monde d'avoir répondu à l'invitation de notre président Bassirou Diakhar Diomaye Faye et notre premier ministre Ousmane Sonko, mon oncle. Donc dama kontaan tey ci woote bi gars yi woote ci dialogue bi. Ma gis ci ay xar kanam yoo xamante ne vraiment ça me plaît beaucoup quoi. Waaw, mën na di gis réconciliation boo xamante ne ça vient dans l'intelligence, mooy ñi gëm ni ñun ñëpp a bokk ndey ak baay pour defar dëkk bi. Donc lenn laa leen di ñaan: teg leen haine bi fële te ngeen assumer seeni acte. Lu ci président mën a def, mu def ko ci. Lu ci président mënul nag, dañuy xam carrément ni que président mënu ko. Lu ci président mënu, ñi xam nañu ni que carrément lii président mënu ko, parce que tey nag munoo sàcc ay milliards. Boobu bokkul ci dialogue bi de. Ñi sàcc ay milliards yi, qu'on en revient à ça. Ça n'engage pas ça, les choses du dialogue là, ça n'engage pas à ça. Voilà. Donc lenn lañ leen di ñaan ngir Yàlla ak yenente bi: soyez des Sénégalais, essayez d'aimer votre pays et laissez les intérêts communs là-bas. Ngeen ñëw ñu bokk ndey ak baay, ñun ak yéen. Fu ñu bëgg a yóbbu dëkk bi, ñu yóbbu ko fa, te incha Allah ce pays va changer avec des bons arguments de mon oncle et de notre excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc le Sénégal est en train dans Sénégal dugg na ci cap boo xamante ne ñëpp nangu nañ, ñëpp nangu nañ.
Gars yi, démb dialogue ba, Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye naan dañoo war a bàyyi gars yi, ku bëgg a tukki dem tukki, waruñu laa tere. Du Baara Dolli, Baara Dolli mooy waxatu dëgg. Baara Dolli ni ko: Aly Ngouille, yow yaa fi njëkk a tere ay nit, yow yaa fi njëkk a tere ay nit ñu tukki. Bi nga nekkee ministre de l'Intérieur, def nga fi lu la neex. Tey nga taxaw naan da ngay wax kuñ fay sa bor doo mer. Baara Dolli mooy waxatu dëgg. Baara Dolli, barke Alquraanu Karim, Baara Dolli, yow doo nit. Macha Allah, law la cet. Aly Ngouille Ndiaye nan dañoo war a bàyyi gaay, ku bëgg a tukki ñu bàyyi la nga tukki. Aly Ngouille Ndiaye borom Jolof. Baara Dolli ni ko: yow yaa ko fi njëkk a tere, yow yaa fi njëkk a tere gaay ñu tukki.
Salaamaaleykum. Mais ngóor si ndaw moom, ban jumaa lay jiite bañ koy wax imam? Ko xam wax ma ko. Reewoon tele woon na fi ba dugg kaso de, mais xam naa ne dina delluwaat boppam prison. Ni ma ko gisee nii, xol lay demee. Moom ci manifestation xaw ma contre dialogue sax li ñuy def nu mu tudd fa la taxaw, mu ne mbokk oustaz mi dañoo ànd ak nguur gi quoi. Te moom ci conférence de presse opposition la taxaw. Moom fu mu bokk moom le jël sa position di tere ñeneen gars yi jël position. Buñ ko jëloon sax sañ nañ ko de. Ci toppaat mooy xeetu nervi yi dañuy naxee yenn jaahil yi ay arab, ay ñetti baati arab la ñuy wax mbaa ñeent rek, gars yi ne oh. Li Cheikh Anta Diop waxoon ci nasaraan yi rek, mu ne li ñuy wax ci tubaab du ngeen di tàccu ak di leen yéem, muñ ko waxoon ci olof ngeen jël yar, du doon dara, ñàkk dégg gi rek lay doon. Sénégal dañuy jaawale dégg benn langue ak am xam-xam, ñaar yu sore la, arab ak olof benn la rek.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum patriotes yi. Patriotes yi nag, démb kontaan naa ci yéen, ndax bu leen fàtte ne Barthélémy Dias tey bu nekkee maire de Dakar, c'est grâce à nous, c'est grâce à Ousmane Sonko.
Mu dem ba trahir ñu, Yàlla atte. Kon démb bi ma gisee yéen patriotes yi, ku siiw yéen a ko siiwal, ku am buzz yéen a ko am, yéen a ko may buzz. Démb bi ma gisee benn patriote dugalul affaire Barthélémy Dias bi, damaa kontaan. Gars yi fi nekk yëpp tekkiwuñu dara. Il vit sous nos dos, maanaam suñu ginnaaw la ñuy dundee pour mën a am nit wala pour mën a am ndomba tànk wala pour mën a am buzz. Buñ ko nangooti. Démb dama kontaan, gisuma benn patriote dugal image Barthélémy Dias démb bi mu nekkee Fun City. Mais noonu la gars yi duñu dara, tekkiwuñu dara, ci ñun la ñuy dund, ci ñun la ñuy kii pour am dara. Waaw, noonu la gars yi patriote yi, bu leen leen may xorom. Ñun lu ñu doon ñun la, te buñ jekkee war ñu. Waaw, te ñoom ñun ñoo leen di may buzz, di leen may promotion. Kon démb kontaan naa ci yéen patriote yi. Jërëjëf, wasalaam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Omar, man pour man da nga war a sant Yàlla bu fekkee invité wuñ la ci dialogue national bi, ndax man dialogue bee pour mbër yi rek laa fa gisul. Donc ndaje la moo xam ne ndajeem raayalante ginnaaw la woon, te jàpp naa ni yow boo fa demoon dëgg dina fa jib. Xëy na nag dëgg jooju la ñuy bañ a lañ doon bañ a dégg. Li am solo mooy ñu ngi gis injustice yi, te ñun ñoo ngi sa ginnaaw, parce que gis nañ ni yu baree bari yu ñuy joxe doo duñ la ci jox. Màkk gi ñuy yóbbuwaate, gis nañ ñiñ mel na jàpp naa ne ñi nga bokkal kii yëpp dem nañ màkk. Kon def te gisuma ñu boole la ci ak yu yeneen yu injustice yi ñuy teg sa kaw daal, ñëpp ñu ngi koy gis. Te fii dëkk bi moom, waaw, kuñ fi jaay doole wala ci dëgg ak yu mel nii moom, yàgg-yàgg ndam dong ngay mujje. Fi nga teg sa tànk daal, continuer fa. Sénégalais ñu ngi gis. Waaw, doxal nag, ñu ngi ci sa ginnaaw de, ci kàttanu Yàlla nag. Te loo woo askan wi ci dëgg nag, dañ la ci wuy si. Waaw, loolu moom mooy dëgg.